Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam ji fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullit yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak i waa këram ak mboolem ku jaar ci yoonam, jaar ci sunnam, tënku ci doxalinam ba keroog saa di taxaw. Ñu ngi am mbégte ànd ak yéen ci séminaire gu am solo gi nga xam ne dafay jàngat téere gu am solo gu neex a dégg buñ tuddee Diinul Islaami Su'aalun wa Jawaab. Ñu war a ànd ak yéen ci pàcc goo xam ne moo aju ci wàllu fiq, nekk page 41. Ñu war ko tàmbale li borom téere bi tuddee baabul wudu'i wal ghusli. Baabul wudu'i wal ghusli. Borom téere bi ki ko bind boroom xam-xam bu mag la ku ñuy wax docteur Abd Omar Omar ibn Abdurrahman ibn Muhammad al Omar, udu hayati tadris bil mahad al aali lil qada. Ku ñuy wax docteur Omar di doomu Abdurrahman, nekk jàngalekat ci institut supérieur pour qada, yaani justice, ci Arabu Saoudite, nga xam ne benn institut bu mag a mag la nga xam ne dañ fay waajal ñi war a àtte nit ñi ci wàllu sharia, yaani justice. Am solo téere gi moo tax ay boroom xam-xam yu mag rafetlu ko ba defal ko ab introduction, ku mel ni Abdul Aziz ibn Abdullah Al Cheikh, nga xam ne mooy mufti bu mamlaka al arabia saudiya, bokk ci hayatu kibaar al ulama, ak al Cheikh Salih ibn Fawzan al Fawzan, bu bokk aussi ci hayatu kibaar al ulama. Yaani loolu lu muy wone mooy am solo téere gi ak màggaayam. Téere ay boroom xam-xam yu mag rek buñ ko liiree nangu ko, yaani joxe feu vert ni lu ñu mën a jëriñoo la. Lool day wone xam-xam gu wër gi nekk ci téere gi. Xëy na mbokk bi amoon pàcc gi tàmbalee téere bi def na ci wax ju gën a yaatu, waaye ñu yemale foofu pour ñu xam téere bi ñuy jàng, yaani xam si aslëf. Ñu ñëw ci buntu fiq bi, nee na baabul wudui wal ghusli. Boo seetloo nu mu bindee téere bi, ay question la ak ay réponse, mu nekk lu am solo, mu nekk méthode boo xam ne aussi day tax nit ki mën a xam liñ koy wax ci lu yomb, mag mën cee jëriñu, ndaw xele mën cee jëriñu. Mu ngi gën a nuru nag fiqhu sunna, yaani boo ko doon wutal fu mu bokk ci wàllu fiqhu sunna, ndax moom day indi àtte yi, indi adilla yi. Waaw, bokkul ak yeneen façon bindin nga xam ne day tënk àtte yi rek, xam na tegtal yi, bu ci nekk am na dalil, waaye du ko tudd ndax bëgg a tudd ay masail yu bari ak gàttal ak yombalal ñi tàmbale jàng fiq pour ñu mokkal ay masail yu bari ci seen tàmbale kaay. Buñ demee ba seen xam-xam sori, ñu boole masail yooyu ak seeni adilla. Kon moom ci méthode fiqh sunna la ko doxale. Ci bunt bu njëkk bi mooy bunt bi aju ci wàllu jàpp ak sangu. Mu tàmbalee ko njàpp. Question bu njëkk bi mooy ma maana al wudu, lan mooy jàpp? Nee na al wudu huwa al ghuslu wal mashu ala a'da'in maxsuusa. Jàpp daal boo ko bëggoon a xamle, expliquer ko ci wàllu arab, mooy raxas Ak masa cëri njàpp yi, ay cër yoo xam ne cër yuñ ko jagleel la, yaani cër yoo xam ne Yàlla dafa digle ñu raxas leen wala ñu masaa leen, muy aada maxsuusa, ay cër yuñ jagleel njàpp, comme niñ ko xamee, muy xar kanam ak loxo yooyu ñu war ko raxas. Xar kanam bi comme ni muy ñëwee, gémmiñ bi ak bakkan bi dugg ci, bopp ñu koy masa moo ki nopp, raxas tànk. Kon loolu mooy définition jàpp. Naam, ñu ñëw ci ñaareelu question bi, mooy ma hiya shurutul wudu, lan mooy charte njàpp? Nee na shurutul wudui asharatun, charte njàpp daal boo ko doon lim 10 la. Wa hiya, bi ci njëkk, al islaamu, mooy lislaam, faw nit ki doon jullit njàppam door a baax. Al aqlu mooy xel, faw nit ki ànd ak xelam njàppam door a baax. Loolu moo lay wan ni njàpp dof wala ku màndi du baax. At tamyiizu, ràññee, xàmmee, faw nit ki yegg ci azu ràññee, ñenn ñi tënk ko ci 6 at, bu ko amee nekk na at tiflu aw as-sabiyul mumayyiz, ndax boroom xam-xam yi dañoo jël gone xaaj ko ñaar: xayrul mumayyiz mooy ku amagul lu mat 6 at, ak al mumayyiz ku am 6 at. Kooku tàmbale foofu day daal di doon ku ràññee, nga xam ne day xamee ndeyjoor ak càmmoñ, xàmmee ay mbir yu bari. Kon at tamyiz, foofu nit ki nekk ku ràññee. Ñeenteel bi mooy an niya, sa njàpp mënul baax te yéene woo jàpp, yaani yéene dindi toj la gi nekk ak yow pour mën a def jaamu Yàlla yoo xam ne njàpp charte la ci. Juróomeel bi as istihaabu xukmiha, nga saxal atte ba, yaani atte bi yéene ba. Waaw, nga xam ne boo tam bi nga yéenee jàpp, da ngay ànd ak yéene googu ba keroog njàpp li pa jeex. Moo tax mu ne la bi an laa yanwi qat'aha hatta tatimma taharatuhu, nga xam ne du yéenee dog njàpp ji ba njàppam mat. Yani loolu boo ko doon tënk mooy istimraalu niya, yéene gi day continuer, du ko dog. Juróom benneel bi inqitaau mujibil wudu, jeex ak dogub li waral njàpp bi, maana nit ki bu soxla woon faj aajoom toilette, il faut mu def ko ba pare njàpp li door a mën a baax. Du mën di nekk di faj aajoom di jàpp. Waaw, il faut mu faj aajoy duus ba pare on ak après mu laablu door a mën ñëw door a jàpp. Juróom-ñaareel bi istinjaun aw istijmarun qablahu, nga seerlu wala raxaslu. Istinja mooy raxas bërëbu génnekaayu sobe yi ginnaaw bi nga fajee sa aajo ci wàllu sobe ba pare, foo nga def ko bo loolu ndox lañ koy defee. Aw istijmarun, wala fompu defe ko mouchoir wala bant, sopp nañ ci mu doon lu tuul ñett wala juróom wala juróom ñaar avant ngay jàpp. Kon boo fajee sa aajo ba pare, il faut nga laablu, moo xam ndox la wala fomp. Min xadasil bawli aw il ghaid, moo xam toj lépp saw la wala dem àll. Juróom ñetteel bi tahuriyatul maai wa ibahatuhu, ndox mu faw mu doon ndox mu laab. Tahuriyatul ma, ndox mi day doon ndox mu laab te mën a laabal, lu ñu fuqaha yi tuddee al maau tahuru, ndox mu laab te mën a laabal, yaani ndox mu xam ne cafka bi changé wul, couleur bi changé wul, xet ma changé wul, sobe dugg ca. Wa ibahatuhu, ak ndox mu doon ndox mu dagan. Loolu lum la bëgg a bàyyiloo xel mooy mu bañ a doon ndox mu ñu sàcc wala ndox mu ñu nangu ca boroomam te ne ci doole, lu ñu tuddee xasbu. Waaw, jël ndoxu jàmbur jaay ko doole jël ko, ca mazhab xanaabila yi sa njàpp du baax. Waaw, naka noonu bo xeej na dina ñëw ci julli, boo julli woon ci suuf su soo moomul, jaay doole boroomam nangu suufam, boo ko jullee du baax ci mazhab xanaabila, waaye ci yeneen fuqaha yi comme maliki yoon yi day daal di doon lu wër, waaye détail yooyu taxu ñoo jóg. Juróom-ñeenteel bi izalatu ma yamnu wusulahu ila al bishra, izalatu dindi ma yamnu lépp loo xam ne day tere wusulahu yeggum ndox mi ilal bishrati ca derga. Faw nga dindi lépp loo xam dafa taq ci sa yaram di tere yaram nga tooy, lañu war a raxas. Moo tax jigéen ñi foofu ñu bàyyee loolu xel. Emaay boo emaayee kon muur na nu mu tuddati weeya. Kon boo raxasee ndox ma ca kaw weeya la nekk, waaye weeya tooyul, kon sa njàpp du baax. Naka noonu ñiy liggéey ci wàlli pentiir ak yi mel noonu, bu fekkee dafa taq-taq gu dal, yaani lu am jëmm nga xam ne da muur na der gi, nga xam ne ndox mi yeggul ci der ga, waaye ca kaw rek la, nga xam ne boo ko xolli woon da ngay fekk foofu tooyul, boobu it bu boobaa njàpp ma du baax. Kon lépp loo xam ne day tere ndox ma yegg fa mu war a yegg, njàpp ba du baax. Moo tax boo ko xóotalee da ngay fekk la ñuy teg ca bopp. Naka noonu jigéen ña, xam nga boo jëlee sa karaw nga mees ko, léegi muur nga karaw ga, kon loo masa mooy mees ba, kon yeggul ca la nga waroon a kii. Boo solee gerefaas nga masa ca kawam naka noonu, donte yooyu daganul jigéen di ko jëfandikoo. Waaw, fukkeel ba ca charta ya mooy duxulu waqti salaati fi xaqi man xadathuhu daaim. Duxulu waqti salaa, dugg waxto julli ba, il faut waxto julli ba nekk lu dugg ci koo xam ne dafa amee tojle gu sax, yaani koo xam ne dafa am lu ñuy tudde salasul bawli wala salasul riixi, koo xam ne Yàlla da ko nattoo feebaru fu mu toll sawam day siit wala fu mu toll day ngelewal. Bu kooku pour njàppam baax day bàyyi ba waxtu julli ba dugg, après mu jàpp daal di julli. Naka noonu jigéen bu amee istixaada, waaw, yaani deretu feebar goo xam ne day sotteeku ci moom rek, nga xam ne deret sidit bu am jafe-jafe lay doon. Ñooñu saa yu julli jotee dañuy daal di lablu julli, waaye buñ jàppoon avant waxtu julli bi de dugg, avant ñuy nodd, jàpp boobu duñ ca mën a joxe julli googa. Kon yooyu mooy 10 charte yi njàpp yoo xam ne bu dajee sa njàpp day daal di baax, bu ci manqué nag sa njàpp day daal di doon njàpp gu lislaam nanguwul, doo ci mën a def jaamu Yàlla yoo xam ne njàpp charte la. Qaala al muallif rahimahullah: ma hiya furudul wudui? Lan mooy faratay njàpp? Bi mu paree ci tontu question chartay njàpp, dafa laaj laaj gu aju ci faratay njàpp. Lan mooy faratay njàpp? Tontu bi mooy furudul wudui sitta, faratay njàpp daal 6 la. Bi ci njëkk mooy xaslul wajhi, raxas sa xar kanam. Wa minhu, ca la bokk nag almadmadatu, galaxndiku, wal istinshaqu, ak soroxndiku ak fiiru. Soroxndiku mooy noyyi ndox ma mu dem dugg sa biir bakkan, fiiru mooy nga ñandu ko mu génn, jañ ko. Kon loolu mooy farata bu njëkk bi, foo nga raxas sa xar kanam ca na mu toll, yaani jëlee ca jëba ba ca sikkim ba, jëlee ca nopp ba ba ca beneen nopp ba, yaani diggante ñaari nopp ya, loolu mooy yaatuwaay ba. Guddaay ba mooy diggante jëba ak sikkim ba, foo nga raxas loolu yépp. Balaa boobu nag nga galax ndiku, daal di sorox ndiku, fiiru. Loolu mooy farata gu njëkk bi, moo tax mu dugal ko ca. Ñaareel bi mooy xaslul yadayni ma al mirfaqayni, nga raxas sa ñaari loxo ànd ak nga raxasaale ñaari conc ya. Doo raxas ba yegg ci conc bi rek bàyyi, déedéet, da ngay raxasaale ñaari conc ya. Ñetteelu farata ba masxu jami rasi wa minhu al udunaani, nga raay masa sa mboolem bopp ba, te ñaari nopp yi ñu ngi bokk ca bopp, comme ni ñu ñëwee ca asar al udunaani min ar rasi. Kon bu ñu waxee masa bopp, num tuddati, nopp dugg na ca. Kon loolu mooy ñetteelu farata ga. Waaye bul masa as pàcc ca bopp ba bàyyi la ca des, déedéet, da ngay masa bopp bi yépp. Waaw. Ñeenteelu farata ba xaslu rijlayni ma al kaabayni, nga raxas sa ñaari tànk yi ànd ak nga raxasaale ñaari dejoor ya, yaani ñaari yax yi nekk ca yeel ba fa mu taseeg dëggu ba, nga daal di raxasaale ñaari yax yu lump yooyu, yaani yu génn yooyu ñu tudde dejoor, nga raxasaale ko. Doo raxas ba yem ca dejoor ga, da ngay raxasaale dejoor ga. Juróomeelu num tuddati farata bi mooy at-tartiibu, toftale ko ni ko Yàlla toftale ci Alquran, cër bu nga war a njëkk a raxas nga njëkk koo raxas ba ci topp bi, maana nga raxas sa ñaari tenq yi, galax ndiku, sorox ndiku, fiiru, raxas sa xar kanam, raxas sa loxo ndeyjoor, raxas loxo càmmoñ, masa bopp, masa nopp, raxas tànk ndeyjoor, raxas tànk càmmoñ. Loolu mooy toftale ko. Waaw. Juróom benneelu farata bi mooy almuwaalaatu, def njàpp li benn yoon, yaani day nuroog gaawal. Yaa muwaala mooy doo dangay def lépp benn yoon, doo def bu mu yàgg nga bàyyi. Boo ko doon taarif dangay wax nga raxas cër bi topp ci ba nga njëkk a raxas balaa bi nga njëkk a raxas di wow. Noonu lañ koy natte. Feek bi nga njëkk a raxas wowul rek yaa ngi ca muwaalaat ba. Kon mooy def njàpp li benn yoon mu mat, doo ko dog, doo jàpp ba mu yàgg dem arrêté ñëw continuer waat, déedéet, loolu baaxul. Waaw, kon loolu mooy juróom benn faratay njàpp. Ñu bàyyi ci xel. Waaw, farata comme dina ñëw ci kanam ñu teqale diggante ponk ak farata, waaye farata lu leer la ni boo ko bàyyee rek sa njàpp du daadi du baax. Waaw. Ma hiya nawaqidul wudu? Njàpp moom mu la jàngal mooy lan? Jàngal la ay sartaam, jàngal la ay farataam. Léegi am na lu koy yàq. Nee na lan mooy li yàq njàpp? Nawaqidul wudu arbaatun, li yàq njàpp ñeent la. Bi ci njëkk alxaariju min assabilayni, mooy liy génne ci ñaari yoon ya. Ñaari yoon ya liñ ci jublu mooy awra nit ki ak gannaawam, muy fi saw di génne ak fi dem àll di génne, mooy ñaari yoon yooyu. Lu fa génne ci rek day yàq njàpp. Moo min bawlin, moo xam saw la, aw masjin wala masyu. Masyu mooy ndoxu bi njëkk a génne ku nit ki buy yëg bànneex, buy xalaat jabaram wala muy foo ak jabaram. Ndox la mu weex bu woyof, am ne ndox yëg bànneexu sëy moo koy génnee. Loolu bu génnee danga war a raxas sa awra bi yëpp daa di jàppaat, day yàq njàpp. Aw xaitin wala dem àll, aw riixin wala ngelaw. Ñaareel li ci li yàq njàpp, zawalul aqli, ñàkk xel, bi junuunin, moo xam dof la, aw igmain wala xëm, aw nawmin wala nelaw gu diis. Moo tax mu ne la illa nawmal yasir, lu dul nelaw gu woyof. Ni nga koy xàmmee nag gu diis ak gu woyof mooy nelaw gu diis mooy fa nga nekk nit mën na faa dugg ba génn doo ko yëg. Nelaw gu woyof nag mooy ku dugg yëg nga ko, ku génn yëg nga ko. Waaw, da ngay fër bët rek di dem di ñëw, yaa ngi xam liy xew waaye yaa ngi dem di ñëw. Bu diis ba day yàq njàpp, waaye bu woyof ga du yàq njàpp. Juróom benneel ba la ñetteel ba ci liy yàq njàpp, aklu laxmil ibili, lekk yàppu gëlëm. Loolu ca madhab xanabila la aju. Ñoom xanabila yi xilaafan lil jumhuri dañoo gis ni boo jàppee nga lekk yàppu gëléem day yàq njàpp, waaye comme maliki yoon yi ak ñeneen ña ñu ëpp ci borom xam ne dañoo gis ni du yàq njàpp, te jàpp naa ni loolu mooy li gën a dëgër, ndax saxaaba yi nettali nañu nee nañ li mujj ci li yonente bi doon def mooy tarkul wudu mimma massatin naar, bàyyi jàpp ci lekk yàpp gu ñu defar. Loolu day dugal yàpp gileem ak yàpp leneen, yani yàpp gu ñu làkk wala ñu togg ko, mooy loolu lañ ci lu mi massatin naar. Ala kullin, borom teer bi lu mu saxal mooy lekk yàpp gëléem day yàq jàpp, te mu ngi ànd ak mazhab bu mu tënku, muy mazhab xanaabila. Ñeenteel ba ci liy yàq njàpp, masu zakari, laal sa awra, sa nguura, bi duni xaailin, te fekk dara doxul sa digganteeg loxo ak sa nguura, sa awra. Sa góor moo tax ñuy wax, yaani der ak der directement, loolu day yàq njàpp. Kon loolu mooy ñeenti mbir yoo xam ne day yàq njàpp. Léegi li ci topp mooy laaj bi: ma dalilu ala wujubi alwudu inda xusuli ahadi nawaqidihi?
Ba mu tuddee li yàq njàpp, dafa teg ci benn laaj gu am solo, mooy lan mooy tegtal, lan mooy preuve ci Alquran li wane ni loolu day yàq njàpp, te bu amee njàpp yàqu na. Yaani yooyu mu tudd, ñeent yooyu ba ci am rek day yàq njàpp, lan moo koy tegtale ci Alquran? Nee na addalilu ala wujubi alwudui qawluhu taala: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. الآية سورة المائدة آية 6. Lii wone loolu day yàq njàpp wala ñeent yooyu mooy wax ji Yàlla wax ci Alquran ci Suratul Maida sixième aaya bi, mu ne: yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, ida qumtum ila salaati, bu ngeen jógee dem bëgg a julli ji, faxsilu wujuhakum, na ngeen raxas seen xar kanam, wa aydiyakum, ak seen ñaari loxo ya, ilal marafiq, ba ca conco ya, wamsahu bi ruusikum, na ngeen masa seen bopp, wa arjulakum, ngeen raxas seen tànk, ilal ka'bayni, ba ca dejoor ya. Kon fii nii Yàlla dafa digal kuy jàppi, kuy julli ji na jàpp. Waaw, kon loolu bokk na ca adilla ya. Waaw, boo demee ci yeneen kay, boo continuer ci yeneen ayat yi, dangay fekk Yàlla di wax bu ngeen amul ndox na ngeen tiim, di wax wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen amee janaaba na ngeen laablu, muy sangu jàpp. Loolu moo lay won ni kon yooyu day yàq njàpp. Mu tudd ci yenn yoo xam ne tudd nañ ko fii: wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisaa, gis nga, falam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiba. Kon yooyu Yàlla tudd na ko ci laaya ba, wane ni yooyu day yàq njàpp. Kon loolu mooy tegtal ba. Naam, ñu ñëw ci xaaj bi ci topp ci bunt bu njëkk bi. Bunt bi da cee boole woon njàpp ak sangu, pare na ci jàpp, léegi mu ngi tudd dugg ci sangu janaba. Nee na ma maanal xuslu, bu ñu waxee sangu, luñ ci jublu? Sangu laablug lislaam, bokkul ak sangu bëgg a set rek. Sangu bu ñu jublu fii mooy sangu janaba wala sangu juma wala sangu fekk sa régal dafa jeex wala sa deretu wasin jeex na, yaani sangu lablu bu lislaam digal julit bi ci yenn mbir yi bu xewee. Ban lañ ci jublu? Nee na huwa mooy isticmaalul maai fi jamii al badani ala sifatin maxsuusa, mooy isticmaalul maai, jëfandikoo ndox mi, fi jamii al badani, ci mboolem yaram bi, ala sifatin, ci melokaan, maxsuusatin, buñ ko jagleel, bi ko sharia jàngale jagleel ko. Te mooy nga yéene daa di raxas sa yaram gépp. Loolu mooy di gën a façon gi gën a woyof, gi gën a yomb ci façon gi sangu, yéene tooyal raxas sa yaram gépp. Moo tax sangu farata, comme ni ma koy faral di waxe, lu yomb la. Waaw, moo xam danga ko doxale, danga cee indi sunna yeeg mustahabaat yi ñu ci soppi yépp, jafewul, wala danga ko golabal. Li ci am solo mooy yéene gi ak yaram gépp tooy. Loolu boo ko defee am nga sangu janaba. Te yaakaar naa loolu ñëpp mën nañ ko. Ku mën a sangu toilette rek, sangu tilimoon di sangu rek, mën nga sangu janaba, jafewul comme ñenn ñi nuñ koy bëgg a garaawale di ko jafeel. Waaw, ñu ñëw ci laaj bi ci topp. Nee na maa hiya mujibatul xusli, lan mooy waral sangu? Nee na mujibatul xusli salaasatun. Tont bi daal nee na liy waral sangu ñett la. Bi ci njëkk, xurujul maniyyi dafqan bi lazzatin. Xurujul mani, génnug mani yu ndoxub góor, ñu mani ñëpp xam nañ ko, bu génn dafqatan waaye ci jañu ak doole, bi lazzatin, ànd ak bànneex. Loolu bu xewee sa njàpp yàqu na, nga war a sangu. Maa ngi wax sa njàpp yàqu na. Loolu bu xewee sangu janaba war na la. Loolu bu xewee sangu janaba war na la. Ñaareel bi ci liy waral sangu janaba mooy aljimaaw, mooy sëy. Waaw, Ku góor bu sëy ak soxnaam, sangu janaba war na ko. Ku jigéen bu sëy ak jëkkëram, sangu janaba war na ko. Sëy daal bu xewee, même bu xewoon diggante ñeneen ñu dul loolu, lu ñu tudde njaaloo, te mu nekk lu lislaam araamal Aram gu metti, ba tax mu teg ci daan gu metti googu nga googu ngeen xam, muy dóor 100 yar bu nekkee ku mësul am jëkkër wala mësul am jabar, wala ñu sànni lay xeer lu ñu tudde rajmu ba nga dee bu fekkee ku mësa sëy la, ku mësa am jëkkër wala mu mësa am jabar. Wa in lam yaxsul, nee na sëy day waral sangu janaba, wa in lam yaxsul inzalun, doonte sax man yu génnul, bi maanaa ku bu jëkkër ak jabar buñ sëyoon te fekk ndox génnul, ndax sangu da leen di war? Waaw, sangu da leen di war, comme ni mu ñëw ci sunna: ida massa alxitaanu alxitaana wajaba alxusl, aw ida altaqa alxitaanaani wajaba alxuslu, kama qaala aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Ñaari jongal yi buñ tasee rek, buñ laalante, yaani awra ku góor ki bu duggee ci awra ku jigéen ki rek, sangu janaba war na, moo xam ndox génn na wala génnul. Ñetteel bi mooy xurujul xaydi aw nifaas, génnub deretu mbërëg mooy règle, aw nifaas wala deretu wasin. Bu jigéen bu gisee règle, règle bi bu jeexee sangu war na ko, wala mu am doom, deret bi bu jeexee sangu war na ko. Kon loolu mooy ñetti mbir yoo xam ne day waral sangu janaba. Léegi loolu ñu doon wax léegi, lan mooy tegtal ba? Loolu mooy laaj bi ci topp. Ma dalil ala wujubil ghusli inda xusuli ahadi mujibaati? Lan mooy dalil ci alquran bi wane ni benn ci ñett yooyu bu xewee sangu janaba day war nit ki? Nee na ad dalilu, tegtal ba daal, ala wujubil ghusli, ci sangu janaba war nit ki yooyu bu xewee, qawlu llahi taala, wax ji Yàlla mu kayo mi wax: wa in kuntum junuban fattaharu, ci suratul maida aya 6. Mu ne bu ngeen amee janaba na ngeen sangu sangu set. Kon loolu mooy tegtal ba. Naam, laaj bi ci topp mooy: ma hiya maxasinul wudui aw il xusli? Lan mooy njëriñ ak taar ak rafet rafetu njàpp ak sangu janaba? Nee na maxasinul wudui, njëriñ ak taar ak rafet rafet ci njàpp daal, wal xusli ak sangu, kathiratun, lu bari la. Waaw, lislaam lu mu la digal rek bari nay njëriñ, ne njëriñam daal lu bari la. Wa min ahammiha, bokk na ca ya ca gën a am solo, ann al islaama diinun azimun, di islam daal diine gu màgg la, gu rëy la. Moo tax yadu ila nadafati, day woo ay ñoñam, njobootam, pour ñu nekk ñu laab, alxissiyati, laab gi ñu yëg, yaani laab yoo xam ne dañ koy làmb daj ko, bi ñuy gis, mooy lu jëm ci laab bittig yaram ga. Waaw, lislaam dafa bëgg loolu. Waaw, moo tax ngay fekk ay ayat yu bari ak ay ahadis yu bari muy wax ci wàllu laab ak set. Lislaam dafa bëgg set, bëggul salte. Waaw, kon loolu laab biti yaram bi, lislaam lu mu jàngale la, lu mu digal njobootam la. Jullit ñi war cee gën a góorgóorlu nag. Jullit day set, day civilisé. Waaw, bi ci topp naka noonu wal maanawiya, laabu biir bi nga sa biti bu laabee nga nekk ku set, ku civilisé, ci biirit na laab, mooy ngëm Yàlla ak tawxiid, surtout laabu tawxiid. Waaw, nga xam ne xam nga ci biir li koy tilimal mooy li jëm ci wàllu tawxiid. Li tilimal palaasu tawxiid xol ba mooy bokkaale. Bokkaale mooy mbaliit boo xam ne fu mu fekk tawxiid yàq ko. Waaw, kon na nga laabal ci biir it, laabal ci biir ci wàllu tawxiid, laabal ci biir ci dëggu, laabal ci biir ci ngëm Yàlla, ragal Yàlla, laabal ci biir ci jikko yu rafet. Waaw, yar sa bopp ci baax baax ci lislaam jàngale, moo xam sa digganteeg sa boroom la wala sa digganteeg sa moroom. Kon diine gu rëyee noonu, lu rëyee noonu lay jàngale. Dafa toppatoo nit ki ci biir ak ci bitti. Jullit bi bu ci tënkoo, tabarkàlla, day daal di doon modèle, doon royukaay. Waaw, Bi ci topp mooy ci njëriñu njàpp mooy takfiru dunubi, day far bàkkaar. Waaw, wa sayyiaati ak ñaawteef yi, allati tasturu min a'daa'il wudu, yoo xam ne day xewe ci cëri njàpp yi, comme ni mu ñëwee ci sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne booy jàpp cër goo raxas rek bàkkaar bi nga ci defoon day daa di ànd ak mujjantalu toq ndox yi daa di rot, Yàlla jéggal la ko. Bi nga xooloon, bi nga laaloon ak sa loxo, bi nga doxoon, boo raxasee loxo boobu dem na, boo raxasee kar kanam bi nga xooloon dem, bi nga waxoon, boo galax ndikoo mu dem, li nga xeeñtu woon waru ko xeeñtu, boo sorox ndikoo fiiru mu ànd ak toq ndox buy mujj daal di dem, naka noon tànk ya. Kon loolu njëriñ gënu ko rëy, day tax Yàlla jéggal lay say bàkkaar ak say ñaawteef. Ñetteel ba ci njëriñu njàpp ak sangu, alxifaadu ala sixati albadan wa salaamatihi wa nashaatihi. Jàpp ak sangu day sàmmal nit ki wërgu yaramam ak muccu yaramam ak cawarteem. Booy saxoo jàpp ak sangu janaba, sangu set, boo ko waree def day tax nga daa di am cawarte. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam diggal borom kër gi, bu fekkee sëy na ak soxnaam ci guddi gi ñu bëgg a sayaat, nañ jàpp wala ñu sangu, daf lay indilaat énergie, nga gën a sawaraat pour mën a jox sa bopp wala mën a am li nga bëgg ci wàllu sëy ay ak sa soxna, mën a jox sa soxna aussi lu mu soxla ci wàllu sëy. Te loolu àqub ku ci nekk ci ñoom ñaar la, ñu war ko bàyyee xel, mu nekk lu am solo. Kon loolu bokk na ci njëriñu njàpp. Ñeenteel ba ci njëriñu njàpp mooy al istidaadu li munaajaati llahi fi salaati ala ahsani xaalin. Njàpp day ak sangu laab en général day lay def nga nekk koo xam ne ku pare nga ngir diisoog sa boroom, moo xam ci julli la wala ci tudd ko wala ci ñaan ko, fekk yaa ngi nekk ci anam gu gën a rafet, ci situation gu gën a rafet. Waaw, booy wax ak sa boroom di ko ñaan wala di ko kañ wala di yaani jokkoo goo mën a def ci sa boroom rek, boo amee njàpp day fekk yow yaa ngi nekk ci na mu gën a rafete. Xam nga nit ñi booy taseeg ñoom sur nga fonk leen, da ngay def toilette biti, defaru, laal parfum, defar lépp, xool dem ca seetu gu taxaw ndax lépp tegu na fa mu war a tegu, doora kii. Naka noonu Yàlla it da nga war a nekk tout le temps nekk ku mën a jokkoog moom, ndax tout le temps danga koy soxla. Loolu nag njàpp moo la koy may. Boo jàppee rek nekk nga ku pare pour mën a jokkoog sa boroom. Waaw, kon njëriñ yooyu la tudd, muy ñeent yu am solo. Njàpp ak sangu bokk ko amal ko jullit bi, ak bëri na ay yi njëriñ yi ci bëri lool lool. Bi ci gën a rëy nag mooy ndigalu Yàlla la gum la digal nga def ko. Waaw, dundal sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam day bokk ci lii yaani sàmmoo ak sàmm sak njàpp. Foo toll am njàpp bokk na ci màndargay ku gëm Yàlla. Kon yooyu bokk na ci njëriñu njàpp ak sangu. Ñu bàyyi wala ñu yemoon foofu ci yooyu ñeent yooyu mu tudd ak loolu mu ci yokk. Yii nag li tax borom xam ne di ko tudd mooy soññe. Waaw, buntu gi buntu gu am solo la, yaani ngay tudd fadail al a'mal, njëriñ yi nekk ci jaamu Yàlla yi nit ñi di def, moo xam njëriñ yu teew la fii ci àdduna wala yum leen di jural ci àlaxira. Loolu bokk na ci liy soññe ci wàllu jaamu Yàlla, tax nit ki di gën a mën a sawar.